Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ya rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal ali wal asxaabi man qad fudilu azka salaatin maa salaamin wal tudim ridwanahum yaa man li wajhika amalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax baax te di leen ziar, tey yeesal bu baax sunu njëbbal ak sunu yaakaar, dénk bu baax baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ñëw wéyal sunu bind yi ñu doon jël ci teereb Sëriñ Tuubaa bi di Masaalikul Jinaan, te fas yéene tàmbalee tey benn bunt bu bees, muy faslun fi tilaawati wa ma yataallaqu biha. Mooy bunt bi nga xam ne dafay jàngale lu jëm ci jàng alxuraan ak yu mel noonu. Mu ne: amma fawaidul xiraati faqad ragaba fiha qawlu baadi man naqad. Nee na njariñul alxuraan am na ñoo xam ne ci boroom xam-xam yi leeral nañ ci ay njariñ yu bari. Am na ko ci wax ne: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaahu. Am na ko wax ne, am na ñu ci wax ne képp koo xam ne dafa bëgg jàng alxuraan, dafa bëgg jege boroomam, koo xam ne dafa bëgg jege ak boroom, nay jàng alxuraan te bu mu koy bàyyi, na koy jàng di ko saxal. Moom Sëriñ Tuubaa mu ne: qultu fa man yurid rida arrahmani fal yuthbitan tadabbur alquraani. Nee na moom moo ne képp koo xam ne dafa bëgg ngërëmul sunu boroom, nay sax di settantal alxuraan, nay sax di ko jàng te di ko settantal. Adim tilaawatan li dal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duuna hijraan. Nee na képp koo xam ne danga maanaam na ngay saxal di jàng alxuraan, téere bi sunu borom bi, donte ñetti isib sax nga ci jàng par bis baax na, te ñetti isib yooyu nga ci jàng di ko saxal, loo ci xase tàmbalee jàng rek bul ko dog, duuna hijraan. Kama talabatul ilmi lahu duntima, maanaam ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam, rawatina xaw ubbeeku tuuti ci làkku arab wala ci jàng xam-xam nii rek, dañuy faral di mel na ku koy xaw a sàggane, ndax xëy na ci yëngu-yëngu yi ñuy nekk day mel na jot du leen yomb, waaye nañ koy bàyyi xel bu baax a baax tey xam ne lu ñu war a saxal la, donte ñetti isib la sax. Wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fiihi minhu a'zamu. Nee na am na sax ñoo xam ne dañuy wax ne tasawuf la ñuy dund, di wane ne lañu nekk moo xam ci jàng la wala ci jaamu yàlla lu ñu jàppee jaamu yàlla ñoom, wala ci julli bu yu bari wala ci wérdu yu bari, ba jàpp ne xëy na ci loolu ñu nekk daal moo gën a màgg di jàng alxuraan. Waaye déedéet, loo mënti nekk ci jaamu yàlla na nga ci boole jàng alxuraan. Wa dalika dalilu zuurun wa kadib xad garrahum iblisu fiihi faqtarib. Nee na ñooñu nga xam ne dañoo jàpp ne dañuy dund tasawuf ci werdu wu bari, ci julli wu bari, ci xëy na sax ñuy def ay salaatu ala nabi yu bari, ba jàpp ne daal jàng alxuraan li ñu nekk noonu moo gën a rëy jàng alxuraan. Nee nañ seen loolu de lu amul benn njariñ la, zuur la, maanaam ay caaxaan la, ay kadib la tamit, maanaam loo xam ne du dëgg la. Day mel ne iblis rek moom moo leen jekku, seytaane. Li annahu mooy alxuraan maadatu kulli ilmi, manoon na nekk madda, waaye xam ngeen ne way wi moo tax maadatu kulli ilmi fi hadihi dunya bi qawli alqarmi. Ndax alxuraan ci boppam mooy gën, mooy xam-xamu, maanaam matière suñ ko waxee mooy cosaanul mbir. Alxuraan mooy cosaanul mbir mu mën a doon ci àdduna, moo xam xam-xam la, moo xam xam-xamu diine la, moo xam xam-xamu science la, alxuraan mooy cosaanam ci lu mën a doon. Kon laa tahjuranhu watluhu mu abida wal tasbitan ma chita minhu abada, ma chita minhu abada min al ulumi mithla saalixi salaf id kulluhum min lujji baxrihi xaraf. Kon bul ko bàyyi, bul ko dog, maanaam jàng gi nga koy jàng kon bul ko arrêté benn yoon, da nga koy jàng te di ko saxal, te saa su nekk ngay jéem a balleloo ci alxuraan, maanaam ngay jéem a génne lu bees ci alxuraan comme ni ko boroom xam-xam yi doon defee, ndax ñoom atte yi wala ay Découverte yu ñu def yu bari dañuy dem ba si yàgg ñu gis ko ci alxuraan ci wala tadabbur, xaw tadabbur gi ñu tàmmoon ci alxuraan moo leen ko may. Mu ne wa kullu wasfin fiihi madxu rabbina ibaadahu ittasif bihi wastahjina kullu sifatin qad naha al ibada anha wa janibha taxuz rachada. Bépp melokaan boo xam ne sunu boroom da ci melal jaamam yi, maanaam melokaan boo xam ne suñu boroom daf ci tàgg jaam ñi, nga xam ne sooy jàng alxuraan di nga ko ci bàyyi, di nga ko ci seetlu. Mu mel ne ki da ngay gis ne suñu boroom daal saa su nekk mi ngi wane ne ñii ñooy jaamu yàlla yi dëgg dëgg dëgg, ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom laa jàppee samay jaam, nga xam ne dafay tàgg seen melokaan di wane ne nii lañ mel. Lu mel ne sooy jàng alxuraan surtout Furxaan, fi muy suñu borom di melalee ñi nga xam ne ñoom ñooy dëgg-dëgg ibaadu rahman, di wax ne wa ibaadu rahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama walladina yabituuna rabbihim sujjadan wa qiyaama walladina yaquluuna rabbana asrif anna adaba jahannama inna adabaha kaana garama walladina ida asrafu lam yusrifu wa lam yuqtilu wa kaana bayna zalika qawaama walladina laa yad'uuna ma'a allahi ilahan axar ak walladina ida dukiru bi ayaati rabbihim lam yaqirru alayha sumyan wa umyaana walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina. Nga xam ne sunu borom dafay melal dëgg-dëgg ja ibaadu rahmaan mooy kan. Ak tamit inna alladina amanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Nga xam ne day mel ne aaya yi nga xam ne sunu borom daf ci bàyyiloo xel nit ñi nga xam ne wala boog daf ciy tàgg nit ñi nga xam ne moom suñu borom moo leen tànn, def leen ci tànneef mi, ngay jéem a saa su nekk ngay jéem a mel melokaan yooyu noonu saa yow jàngee aaya yu mel noonu. Niki noonu tamit aaya yi nga xam ne suñu borom daf ci melal ñi nga xam ne dañoo réer, ñi nga xam ne daal moom moo leen ci taw ci coobareem daf leen a boolewul ci ñi ko gëm. Mel ne ki buy nettali yowmal xiyaam ba agsi ci ñi nga xam ne seen téere daf leen a war a dikkal, fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, ñooy ñu baax ñi. Waaye wa amma man utiya kitaabahu waraa dahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yusalla saira. Nga xam ne dafay leeral foofu ñi nga xam ne sunu borom daf leen a génn ci yërmandeem. Kon saa yoo jàng alxuraan daal ngay bàyyi xel ay yooyu bu baax baax, yi lay soññ ak yi nga xam ne daf lay xupp. Kon moo tax mu ne fa innahu subhanahu ma anzala illa li taamala bihi fastaamila. Ndax suñu borom alxuraan ji daf ko wàcc ngir ñu koy dégg, ñu koy jàng, di ko jëfe. Waaye wàcce wu ko rek ngir ñu koy jàng noonu, waaye da ko wàcc ngir ñu koy jëfe. Kon nag saa yoo ko jàngee benn ay, na nga koy bàyyi xel bu baax a baax ngir mën ko jëfe. Wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi gayri fahmin idtain. Nee na li nga xam ne mooy di jàng alxuraan lu bari te fekk jàng nga koy jàng gu bari ànd ak settantal, ànd ak dégg, jàng ca lu néew moo gën. Maanaam jàng ca lu bari te ànd ak dégg, ànd ak settantal, jàng ca lu néew moo gën te ànd ak settantal lu mu néew néew. Wa qiila inna gayra di tadabburi laysa lahu ajrun lada dil qadari, wa qiila bil aks walakin al xilaaf fi gayri di taallumin bila xilaaf. Nee na am nañu wax ni sax di jàng alxuraan te settantal amu ca du am yoolub jàng alxuraan. Am na ñu koy wax. Am na ñu wax ne tamit daan ne alxuraan moom léppam yool la, boo koy jàng moo xam yaa ngi koy seetantal, moo xam seetantaloo ko, waaye li fekk yaa ngi tudd baat yi rek da yaa ngi ci am yoolub kuy jàng alxuraan. Waaye wuute amut ci ne daal moom koo xam ne xamut alxuraan li muy wax, kooku moom tadabbur, maanaam setantal ga muy setantal ak ñàkk setantal ga muy ñàkk setantal, dana ci am tuyaaba ndax moom daf koo xamut. Waaye koo ko xam wuute nañ ci. Waaye ala kulli xaal moom li gën rek moom mooy tadabbur, li gën mooy setantal ko bu baax baax. Waaye nag duñ la wax ne la set ñàkk setantal gi dafay tee nga am ci tuyaaba, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ne alxuraan boo koy jàng xaraf bu nekk tuyaaba lay doon. Maanaam lu mel ne alif laam miim, alif dañ la ciy bindal tuyaaba, laam dañ la ciy bindal tuyaaba, miim dañ la ciy bindal tuyaaba. Kon nañ jàpp ne daal tadabbur gi moom moo gën lu mën a doon, ndax ci ngay gën a bàyyee xel li ñu doon wax léegi, ci ngay gën a bàyyee xel tamit suñu borom ci alxuraan ji. Kon wa qila bil aksi walakin al xilaaf fi gayri di taallum bila xilaaf.
Kon incha Allah bu ñu ñëwaatee dañuy wéyal ci wax ji rek ci diggante tadabbur beeg yu mel noonu, di njort bu baax ne li ñu doon wax leer na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.